Gërëm bu baax Asma Khadija, moom mu fi wutu woon dimanche passé. Ñu ngi koy mercredi on va dire, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Merci beaucoup. Merci beaucoup Asma Khadija, merci à toute l'équipe qui était là, Maman Nda, ki nga xam ne moom mooy coach Moussa ak seen ay invité. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Mbaa am nga jàmm?
Am naa jàmm, Sophia.
Am sama ndewenal.
Sa ndewenal ñu ngi fii, suñu pare léegi ma jox la ko.
Jeex na, déggoo na.
Waaw, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñëpp wax naan barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Sëñ Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman, di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw.
Waaw, ba sëñ Fallou Niang la. Waaw, sëñ Fallou Niang, sëñ Fallou Niang, maa ngi ci direct bi, maa ngi ci direct bi di wax barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakk sëñ Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman, càmmiñul soxna Bali Muntaxa, di nuyu sëñ Muntaxa Basiru Fatou Madou Mama, di nuyu bu baax a baax a baax a baax sëñ Babacar Sy Mansour Bal Hawmi, di nuyu waa Tiwaawan gépp, Njogu Gay Baabu Mbenda, El Hadji Matar Ndiaye Al Amin, fàttewuma leen benn yoon. Di dem ba Ndiassane di nuyu Cheikh Ibrahima Kuntiyu borom Touba Ndiassane, maa ngi koy nuyu di ko gërëm baax, di ko sant, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram. Ñoom sëñ Mamadou Kunta, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Yaa Seyda ab Safal, maa ngi koy ñaanal, di ko nuyu, di ko gërëm. Waaw, di nuyu baax Abdou Kunta Fall, waa Ndiassane gépp maa ngi leen nuyu, borom Touba Ndiassane. Waa sëriñ boobu sëñ Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu baax. Kunta Sidi, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant baax. Nga nuyul ma Sidi, sëñ Sidi Fall, nga nuyul ma ko. Ndiassane gépp bàyyiwuma kenn, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax, ndax sëriñ boobu kat day xaritu Touba. Dafa bëgg sëñ Bass Abdou Khadre. Moom ci boppam moom taalibab Cheikh Abdoul Khadre Jeylaani la. Soo bëggee mu daanu léegi, tuddal ko Cheikh Abdoul Khadre Jeylaani. Waaw, tuddal ko ko. Di xaritu nag sëñ Galas Kaltoom bu baax a baax a baax. Di nuyu El Hadji Jibi Guèye bu Ndangora, ba fàttewuma la, maa ngi lay nuyu, taalibe Cheikh Sidi Makhtar boobu bu baax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal El Hadji Jibi Guèye le grand entrepreneur. Di nuyu ñoom Ramatoulaye, fàttewuma kenn, waa kër ga ñoom Amina Guèye, fàttewuma kenn, di leen gërëm, di leen sant. Les anciens élèves de l'école 2, le panel des anciens élèves de l'école 2, Marma Yacine ma xujja ba Pape Anne, grand Sayer Sarr, fàttewuma kenn, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Doudou Assane, Mamadou Assane Diop, fàttewuma ko, maa ngi koy fàttaliku. Ñoom Makati, maa ngi lay fàttaliku bu baax, amul kenn ku ma ci fàtte. Le grand Abou Dieye, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Sayer Sarr wax naa ko, dama koy waxaat ndax sànq ba tey maa ngi déglu audio yi, di dégg lépp lu ci am. Ndongoy ndongo yi, Ibrahima Ndiaye depuis Touba, fàttewuma la, ba fàttewuma tamit grand Badou Ndiaye, Alioune Badara, école militaire santé, la famille Tall, Anta Tall, fàttewuma la, Salimata Diop, ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Maguette Camara, ñoom Polel, ñoom Munte, fàttewuma la colonel Sankum Fati, Bourkhane Wade, Tassirou Diallo, ñoom ñëpp, Pape Ibaka, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal baax, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Damaa toog léegi waa États-Unis di ma woo, am ku ma woo, ma décroché, mu ne ma man la Mati. Ma ne ko Mati ban? Mu ne ma Mati bis mu nekk nga tudd sama yaay. Ma ne ko ban Mati? Mati Diop. Mu ne ma Mati Diop. Ma ne ko Mati Diop caatu yaa mbeen caam bu Pikine. Mu ne ma effectivement. Ma ne ko ana Yacine? Mu ne ma mu nga Kër Massar. Yacine, maa ngi lay nuyu bu baax. Yacine Diop, maa ngi lay nuyu, di nuyu Mati depuis les États-Unis d'Amérique. Thiané Mbeng, maa ngi lay nuyu. Oussou Diaw, grand Babacar Mbeng, sama grand, yow dama laa takkoon yow depuis xale, maa ngi lay nuyu baax. Waa États-Unis yëpp di nuyu bu baax a baax. Masata Sène, fàttewuma kenn daal, fàttewuma kenn. Masata Sène, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Fàttewuma kenn, su ma limee damay juum.
Ci am def ko silence, vibreur bi sax day daa fort. Papa, defal ni silence.
Waaw, mais ñoom
645.
Waaw, 645, mënuma ci dara. Waaw, sunu ko.
Dindi vibreur bi, dégg nga. Jéema Samb, bonsoir.
Bonsoir madame Diallo.
Je peux plus comprendre.
Alhamdulilah.
Sañse ngeen de, sama gars yi.
Sañ senay.
Youssef Arati.
Sañse ti ngeen.
Youssef Arati. Youssef. Oui, Youssef Arati.
Sañse ti ngeen.
Waaw, Youssef, waaw.
Franchement.
Waaye nag dafa am
Dafa lan?
Mën na nuroo te duñu bokk de. Il y a grand boubou et grand boubou.
Mais ñetti xob nga def mu def.
Jasneer pur.
Il y a grand boubou et grand mbaxane.
Bokkul ak bu démb bi de.
Il y a daamina et daamina.
Xool leen ñaw bi, xool leen ñaw bi, xool xool ñaw bi, xool mi ngi
Nga ni bokkul ak bu lan
Il y a mbaxane et mbaxane.
nii. Jasneer pur.
Ah.
yaa daamina ay daamina
Xoolal mi ngi nii
Waaw.
muuraale nga ma seen yére rëy yi
di xeeñ xunn,
Élégance
muuraale nga ma.
n'est-ce pas? Di xeeñ
Il y a
sans effort.
xunn.
daamina et daamina.
Élégance sans effort.
Bii bokkul ak bu démb bi de.
Il y a mbaxane et mbaxane.
Bo bi léegi nan ko xolli,
Mais bien sûr.
Il y a le choix des
léegi nan ko xolli,
Ah oui.
couleurs aussi quand même.
Voilà.
léegi
Papa, tournel ma xool la.
Ah oui.
nan ko xolli, léegi nan ko xolli.
Dama bëgg mu leer rek.
Waaw, les grands boubou mat na 10 ña nga fa.
Dama bëgg muy leer.
Waaw, tey ñëpp ku ci nekk yaa ngi kaas naan père lu tax solo loo ma, lu tax solo loo ma. Bokkul ak bu démb bi de, gis nga ko.
Taar la.
Papa, sa bii bu bees la.
Taar la.
Xool ko, xool ko lu muy xeeñ.
Rafet na de.
Yàgg.
Geci ndeer.
Ah, mi ngi xeeñ xun na jasneer. Léegi nan ko dajji, léegi nanu ko dajji, te bii ñëw mooy gën a tàng encore.
Mais papa, couleur pros dafa meilleur quand même.
Non non non, kii couleur u télé la rek.
Parlons peu et bien.
Te maa ngi couleur bi, am naa ko,
Et puis mbaxana bi dafa ñibbi Medina
Waaw, amoon nga ci.
am naa couleur bi.
Baye.
Soo bëggee ma sol ko bii di ñëw, am naa couleur bi.
Dafa
Waaw, couleur bi dafa rafet.
Waaw, dafa ne non ah,
am couleur, dafa am couleur yoo xam ne suñ la xamul si sañse sañoo ko sol.
dama ne Assane Fall,
Dëgg la, doo ko am, doo ko am, doo ko tal.
Lu leer laa lay xam nga weex moom daanaka sax.
je parle Assane Fall Global
Tu es entre le
Ah oui,
Textile.
blanc, le beige, le marron,
ah oui.
Assane Fall Global Textile.
c'est vrai, les couleurs classiques là.
Kii Assane Fall Global Textile moo ko njëkk a génne, Global Textile.
Papa, xale yi nee nañ allez prospère, macha Allah.
Ah waaw, d'accord, waaw, comme vous voulez.
Ah, moo yor te cin dafa bokk sa fi ñëwit quand même.
Te sax da ngeen ne avec Prospère, tey ngeen di gën a ànd ak Prospère, ndax fi ma jëm bokkut ak fi mu jëm. Tey ngeen di gën a ànd ak moom. Waaw, ñu dëng ñëpp tey nañuy ànd ak Prospère.
Il y a mbaxane, il y a mbaxane et mbaxane.
Non, yow mbaxana bi mais fee la jógee Medina Baye.
Waaw, ñi dëng
Prospère la prestance.
Original la.
dérouté, ñi dëng dérouté, nga xam ne yar démb ba moom moo fa amoon.
Papa, on parle de sañse là.
Lanu daan yare démb ak bërki démb, ñooñu tey nañuy waaru ci yàlla.
Prospère sapologie.
Ñooñu mënunoo ànd ak man. Bugguma sax ngeen ànd ak man, j'ai pas besoin ngeen ànd ak man. La nouvelle génération la, bugguma, bugguma.
Biskat nee na, Biskat nee na papa dërëm yaay la sol.
Kan wax loolu?
Biskat.
Waa kan
Biskat nee na ay dërëm yaay la sol, ay dërëm yaay, ay dërëm yaay.
Bu la laa loon bañal.
Man non, du loolu, da ngay bàyyi max la. Woowu tur man mënuma koo tudd, sama sëriñ mënu koo tudd, sëñ Babacar Sy Mansour mënu koo tudd.
Biche.
Nga ne tur wi nan la?
Non, dafa am bassin bu tuddoon noonu.
Ah,
Dafa am bassin bu tuddoon ay dërëm.
Dafa am ba seen
soo ko wax loo woon sëñ Muntaxa du la ko wax.
Non, biche, biche, biche.
Tur wi wallaay sëñ Muntaxa mënu koo wax.
Waaw, biche la tudd, biche.
Waaw, loolu nga.
Nee na dërëm yaay nga sol, dërëm yaay.
Waaw, nee ko aw turam sëriñ si mënuñu ko.
Prospère la prestance.
Waaw, nee ko aw turam nekkul ci alxuraan. Nan nga ne bi nan bi nekkul ci alxuraan. Dafa naa ay Faatumata bintu Rasulullahi nga may wax, ay maam Jaara Buso nga may wax, waaw, ay soxna May nga may wax, ay soxna Nafi Satu, yaa Sayda, yaa Sayda Nafi Ñas, yaa Sayda Nafi Ñas, waaw, Nafi Ñas depuis Kaolack.
Ay toogal nag jéem ñu bàyyi la nga.
Waaw, mais tur woowu, tur woo xam ne sëriñ si mënuñu ko.
Ma yeggali s'il vous plaît. Di santaat yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, dafa ndànk bala ngay eggale, sama xol dafa sedd.
Lu ko seddal?
Dafa léegi nu gis ko. Man kay, man duma waxantu, sama xol dafa sedd.
Lu ko seddal?
Di nga ko gis léegi.
Kon doo bàyyi ba ñu gis nga doo wax sedd gi.
Sama xol dafa sedd rek.
Comme mënu ko wax, bul wax sedd gi.
Daa dama soulagé waat. Bilaay tey di ngeen daj loo xam ne yow ak say acolytes yi ñi taxaw ak tur wi Sofia doon wax léegi te mënuma ko.
Ay dërëm yaay.
Prospère la prestance.
Donc
Kooku dërëm yaay. Waaw.
ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Santaat yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, n'est-ce pas? Mu nekk sama première émission après la tabaski. Ma ci profito di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan yàlla boole nu baal. Di wax ne bu déwén namee ñaaw yàlla na dàq ren ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ñi ngi seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi tout naturellement, n'est-ce pas? Di ñaan yàlla mu dolli ñu jàmm daal, parce que jàmm daal vraiment ci la lépp xaj daal.
Merci. Jërëjëf. Merci beaucoup. Aïcha, sama waa ji, sama rakk ji Batou, comment vas-tu?
Je vais bien, Safia.
Tout se passe bien?
Ouais, ça va, alhamdoulilah.
Super.
Noo def?
Nuyu naa la, maa ngi ci jàmm bu baax, je vais très bien.
Maa ngi lay fay ah. Di nuyu téléspectateur yi ñuy seetaan ñëpp. Di nuyu sama papa, Père Mbaye Ngoné Fall.
Waaw Bato, maa ngi lay nuyu.
Sama papa, sama xarit.
Bato li, waaw, wallaay wallaay
Di nuyu Prosper ak ñu ma bokkal plateau bi yëpp.
wallaay.
Ah, di amaat mbégte ah ñëwaat ci locaux Sen TV yi. Et puis di déwénati ci ñëpp, di leen wax yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko ay at yu bari, yàlla sàmmal ñu suñu réew mi, def fi dal, ah ñëpp nekk ci jàmm, voilà.
Merci beaucoup Batou. Marius, bonsoir.
Bonsoir.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi lay fay. Njëlbeenu nuyoo gi dañuy nuyu père. Ñëpp nee nañ ne maa ko tooñ keroog. Ñëpp a wax loolu.
Waaw, yaa ma tooñ, wallaay wallaay.
Taximan bi ma indi daf ma téqal ci paas bi.
Waaw, ndeysaan.
Parce que nee na daf la bëgg. Mi ngi tudd Ndongo Baaxum di waa Bawol.
Baaxum, waaw, baaxum lay sant, waaw, baaxum, waaw.
Waaw, waxuma ko nag pour ndax dama la ragal ak yooyu de.
Non non non, soo nee baaxum rek.
Da nga am barke, da nga am barke.
Waaw, soo nee baaxum, soo nee baaxum, Sama xel day dem ci sëñ Mor Fasel borom Daaru Baaxum.
Macha allah.
Sëñ Mor Fasel nee na maa gaaw ci lu xóor, maa mën ak li xóor, te aw ma benn taalibe buy def ak li xóor. Kooku moo daan lekk cere ginaaru bëccëg, Daaru Baaxum la dëkk. Moom na ñuy wax sëñ Mor Fasel borom léppay baax. Moo tax soo tuddee ko sant Baaxum, sama xel day dem sëñ Mor Fasel baaxu Daaru Baaxum. Nit def na lu rëy, nu nar koo tëj kaso, mu jóge fi dem Daaru Baaxum daal di fanaan, nu koy xaar mu dem, sëñ bi yëkkati suuf si mu ko jox daal di ne tëf tëf, daal di koy jox ne ko waaw soo demee rek bala ngay dem rek na nga ko sangoo, daal di koy sure daal di dem. Mu daal di koy xeeb ñëw ba fi mu taxaw di jël oto, mu jël suuf si sànni ko dem ba egg. Ñu ne ko gis nga sëñ Mor Fasel la, mu ne waa gis naa ko waaye suuf la ma jox. Ñu ne ko ana mu ne sànni naa ko fa ma taxawoon. Ne ko ah ma dafa jël suuf rek daal ne rek daal ne am. Ñu ne ko delluwaatal ci moom, mu delluwaat ba ci moom, sëñ bi da ko seen mi ñëw, sëñ bi ne teq rek ne ko ana suuf sa, mu ne ko ah man ne nee na man naa dellu si waaye suuf si daal dama ko jël rek daal di koy sànni foofu ma taxawoon di jël oto. Ñu ne ko demal ba fa nga taxawoon di jël oto nga tibbaat te suuf sa, soo demee ne ko sëñ Mor Fasel nee na léppay baax.
Macha Allah.
Ba mu ñëwee ba mu taxawee devant la barre ba nu ko acquitté dafa jóg yuuxu génn daal ne dal ci escalier yi daanu. Keroog mi nga fanaani Daaru Baaxum, sëñ Mor Fasel borom Daaru Baaxum moo ay ci li xóor te amul taalibe buy def ak lu xóor.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Donc après damay nuyu Prosper la sapologie, macha Allah, nuyu Batou, maa ngi lay nuyu bu baax Sublissime. Alors nuyu naa Sophie Gueye, gëj nañ kii gisal lool. Am na ku la kii keroog nag déclaration xaw kii dina ko traité.
Alors ku neex a kër la de.
Alors Nuyu naa waa Sénégal ci biir ak ci biti yëpp. Alors père d'emblée tamit.
Waaw.
HLM. Équipe bu football ba yaakaar naa HLM FC la.
Waaw.
Ndax damay def nii ASC HLM wala HLM FC.
Waaw waaw.
Dañu yéeg deuxième division.
Yéeg nañ deuxième division.
Waaw, ñu bëggoon nga ñaax leen.
Waaw.
Encourager leen.
Waaw.
Féliciter la.
Waaw, waa HLM, ban HLM la?
HLM gi yëpp, commune bi yëpp quoi.
HLM.
HLM waaw fii.
Waaw.
Ñaax leen rek te ñaanal leen.
Marché HLM.
Waaw, dafa am HLM 1 ba HLM 6.
Ñaanal leen ngeen lijjanti fan la nekk ak ban ruq la.
yëpp waaw équipe bi yëpp la waaw.
Non, dama faa dëkk.
Min na fa.
Xale.
Min na fa.
Dafa dama faa dëkk. Ba ma fay dëkk boobu lépp ay baraag la ba bàyyi gaynde.
Yow loo àndaal ni caakiri wala fonde?
Ba bàyyi gaynde boobu lépp ay baraag la.
HLM waaw.
Ba ma fay dëkk. Waaw, ba ma fay dëkk HLM amul.
Voilà voilà.
Am na
Andil ma.
Waaw.
Yéeg nañ deuxième
Sama nijaay moom moo ko toxal muy Thierno Birahim Ndaw, moo tax sama sang bii maam Thierno directeur APS. Ñun gouverneur rek nañ koy wax ndax ni nga ko tuddee gouverneur Thierno Birahim Ndaw. Tonton Dul Fall Thiendella bu maam Thiendella nga naan Ndaw moom moo ko jël.
Papa, xam nga tey dañuy si kanam dañuy dem Bambey.
HLM gépp li ma leen di wax, HLM gépp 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 li ko dalee un ba keroog ngay ñëw, ba keroog ngay ñëw Cité Port, ba keroog ngay ñëw Cité Port, li may wax Famara Diédhiou rek moom laa leen di wax.
Après bu ñu daggee émission bi dafa teel a
Waaw, ba Famara Diédhiou damay ñaan yàlla mu dem ci club yi nga xam ne su keroogee saa yu ma bëggee rek damay jël vol rek dem fekk ko daal ñëwaat. Fi mu ne sax su ma neexoon fu mu nekk ma fekk ko fa, mën naa ko. Fi mu ne waaye li may ñaanal góor gi si Dieng di ko ñaanal Famara Diédhiou mu atteindre le plus haut palier HLM, yàlla na yéeg ba foofu. Waaw, yàlla na yéeg ba foofu. Mais HLM léegi am nañ terrain bu baax bu nu footballé, xanaa bi nekk booru 6.
Bu nekk Waaw.
HLM 6. Stade am na stade.
Booy dem Colobane.
Waaw, HLM 6.
Waaw, 6, 6.
Waaw, moog sunu kër a jàkkaarloo.
Am nañ Complexe sportif lay doon.
Waaw, moog sunu kër a jàkkaarloo. Foofu la sunu kër nekk. Ah, foofu la sunu kër nekk.
Jaajëf, merci beaucoup Marius, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Su bonsoir, namoon nañu la.
Waa HLM Man samay rakk doon daan football foofu.
Da nga leer.
Ah bon?
Ouais.
Bon, naa la compal tuuti ci xam nga.
Da nga leer, may ma tuuti leer, please.
Ah, et puis nag nu may def ndax instant yi nag dama jàkkaarloo, maa ngi dégg sànq mu naan dafa kontaan, mais maa gën a kontaan. Dama ko namoon nam namm boo xam ne.
Wallaay namm naa la. Wallaay.
Ba pare nag mu mel ni sama takkandeer parce que amul fu may dem.
Waaw waaw.
Te duñ ma ko laaj. Xaw ma ndax noonu li may dund ngay dund, xaw ma, mais yéeme na daal.
Ñu laaj la, waaw. Fu ma génn. Même démb sax ci assemblée générale bi, les anciens élèves de l'école de, xam nga Mayacine Mar yaak doomam ay promotionnaire ngeen.
Doy na waar.
Andil problème.
Waaw, ay do ankay.
Dañuy dem Bambey.
Dañuy namante.
Waaw, mi ngi dëkk Maris.
Wally Seck.
Waaw, mais
Wally sama doom la, ma nga Bambey.
Bu leen
Waa Bambey gépp.
Waa léegi dañu namante.
Ndey Ndumbey, maa ngi lay nuyu, Ndey Ndumbey depuis Bambey. Ndey Ndumbey, waa Bambey yëpp, Ndey Ndumbey, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi d'abord, yéen ñëpp, di jël nuyoo teg ko ci loxoom, di leen ziar.
Namoon nañ la.
Baalu àq bu baax ci julli bi ñu jógee. Ah, Prosper Batou, mon cher ami Marius So yow, di nuyu nag tous les téléspectateurs de la Sen TV. Di leen wax ni tamit jàmm la woon rek. J'étais en voyage. Te ñi nga xam ne jël nañ seen nuyoo ak fu ma mënti jaar ñëpp ne ma nuyul ma waa gis-gis, mënuma leen lim, mais sachez que wax naa équipe bi yëpp ne vraiment fépp fu ma jaar nit yi ñu ngi leen doon nuyu, Papa, Sophie, Prosper, ñëpp ñi di leen nuyu. Di leen béggee encore, ça montre encore une fois émission bi dayo bi mu am et que tey xam nañ ci dara, ndax même liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu humanitaire bi ak social bi bokk na ci li ko gën a gën a gën a tamit avancé loo. Donc j'en profite encore pour remercier toute l'équipe, di remercier télé bi, di wax bonsoir à tout le monde. Ñëw naa te namoon naa leen, di nuyu sama famille ñëpp et les membres de l'association Les Racines de l'Espoir. Bonsoir.
Loola raw bu baax, Fall.
Ah Fall, foog nga sant le ma.
Waaw, ne ko waaw.
Non papa, kii daal day siisu, day siisu.
Def kii boo génnee Podor mu génn sonn waay. Papa, dañuy continuer thème bi ngeen xam ne commencé woon nga ko.
Waaw.
Ak Maman Dak, Asma Khadija, coach ak Oustaz Birama la fois passée, ñu ñëw daal di koy yeggale.
Waaw, doona wax ne entre tradition et modernité, def deux points, tradition et modernité. Ñu ne quel type d'éducation pour la famille? Ñu ne yarub démb ba, comme ni ma leen ko waxee, nga xam ne gone gi da nga koy defal leçon de morale, maanaam ab yar boo xam ne dafa am loo xam ne jikko la, da nga koy dugal ci moom par force, da nga ko koy ñàkk. Su xëyee dina wër nuyoo néeg bu nekk, ñun noonu nan daan def. Góor gi su xëyee dina fëgg ku nekk mu julli, néeg bi suñ ko tëjee dina ko dajji ubbi ko, su la yee nga tëdd dina la tiim roose la ndox, ndax mooy seereem yomal xayam. Ndax daa nga yee gune yi? Mu ne waaw, daan naa leen yee. Ndax daan nañ jóg? Mu ne déedéet, daawuñu jóg. Mu ne noo daan def ak ñoom? Mu ne daan naa leen na tuur am ndox, kooku seere la ëllëg yomal xayam. Loolu lépp ci tradition la bokk. Nga gis lëf, xam ko, fekkee ko, xam ne soo seedee mën naa jur aw ay woo xam ne fas yi buur mën naa daw. Nu laaj da nga ne xaw ma de, xaw ma de, daal di mànd. Nu yónni la fu sori ne la suba na nga takk fajar, dëkk sàngam nga jëm, su subaa soo ma yee dinaa la wax yónnent bi. Au lieu nga xaar ba booba comme ni gune yi def, nga yónni leen sax nu lànk. Gis naa ko, gis naa ko baayam yónni mu lànk, gis naa ko taaw baayam yónni mu lànk, gis naa ko ndeyam yónni mu lànk, gis naa ko baayam dagg aw saaga mu delloo ko ko, gis naa ko ndeyam dagg aw saaga mu delloo ko ko. Ci jamono ji laa wax de, ci seen yar bii mooy modernité bi fii mu xewee nii. Lii ma la nett lépp gis naa ko. Waaye démb ak bërki démb ñeme woo def te sa taawu baay taxawul. Nee nañu bépp doomu aadama boo xam ne dafa am kilifa dëgg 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 dëgg, bul digaaleeg moom, lu mu la wax du dëgg, ay waxam taxawul. Ko am kilifa dëgg, loo digaale ak moom, lu mu la wax du dëgg, bu ko gëm fi ak kilifaam taxawul ba joxe baat. Waaw, ndax mën na laa jaay kër sax du weesu nu xacc ko ñëw nangu ko ne du ci dal. Yow ku la jaayloo, soo jaay doo tàggoo. Loo ko joxoon mën a nangam, mu yëkkati wàññi daal lay jox ne kii amul lu mu jaay, kii jaayul, su jaay dee am ñun ñooy jaay. Daw dëgër bopp dugg ci soxna, waajur yi daal di koy dégg. Yow nga ne foo jëlee jabar ak ku la ko ñaanali, ah léegi da nga am yeneen kilifa, dem tas sëy ba, doo dugg foofu. Waaw, bugguñu, doo dugg foofu. Kooku daan nan ko def. Nga dem dugg ci soxna ba pare ba labat ba kii nu ñëw nangam ak nangam, mu ne yoo xam nga kii loo fay wuti, doo laaj fi ngay dugal sa alal mooy fan, du ci dal, doo takk kooku. Daan na am démb ak bërki démb. Waaye tey gis naa ku takk soxna, baayam yëgul, ndeyam yëgul, te baayam a ngi dund, ndeyam a ngi dund, taaw baayam a ngi dund. Mu génn kër ga ne àll fatal ma dem ànd ak ndaw si. Bu leen ko wax dara, dina dellu si.
Ne muy dellu see nag du ma neex, du neexi bokkam, ndax doonu koy sëf daal di koy indi mu doonum néew, mbaa nu lëng ko indi ko, làmmiñ wa damm, tànk ya damm, dootul mën a wax, boppam dootu ko amal njariñ. Waxuma la yéen, dootul leen amal njariñ yéen, ñu soog leen koo indil. Foofu rek lay dellu see, faaw day métti, waaye li fii ak mi ngi neex du dellu si. Gis naa ko toroxal ndeyam actuellement ci jamono ji, moo tax wax naa ko barki démb, am genn gune gu ma ko waxal, mu ne ñun ak démb ñun ñoo yem. Ma ne ko ah, te ngeen a bañ a tëkkale seen bopp. Ñu ne ah kay, ma ne leen aay ngeen lool, nangu naa seen dégg tubaab sax ba tey, naam xam naa ne déggu leen tubaab lool, parce que ay faute dégg ngeen commettre, waaye dinaa leen ko nangul ne dégg ngeen tubaab. Mu ne ah, may leen yéen a ngi jàngale, vous enseignez mais vous n'éduquez pas, te il n'ose pas éduquer. Ànd ak éducation ak yara ànd. Te am na ko taxaw fii, ma nga États-Unis, gis naa ko barki dem noonu ko mu rocceekoo rocceeku jeex tàkk, daal di muuru, boppam nen la dese, ma nga ca États-Unis, taxaw na fii ne ku laal sama doom, maître bu dóor sama doom, yow kii nga jox ko muy jubbanti di defar. Moo tax monsieur Ndiaye Bernard démb damaa jooy, mooy sunu maître yi ki mujjee ci sunu maître. Dama la ne ay promo 55 ngay gis, ay promo 52. La première école à Pikine mooy école 2 gii. Moom nañ fi njëkk a tabax. Lu ko weesu ci ay abri provisoire nan daan jàngee.
Ndeysaan.
Booba ma nga ca stade Alassane Djigo. Démb ñoom Pape di Bakka ñëpp a ñëw taxaw démb. Nga gis ay promo yoo xam ne am na ñoo xam ne ba ma leen gëj a gis mat na 50 ans.
Ah.
Waaw, bi ma leen gisee xàmmeetuma leen.
C'est normal.
Ñoom it xàmmeetul ma. Ñii di lëngoo, ñii di yuuxoo. Ngay gis koo xam ne ñoom ñëpp dem nañ retraite.
Waaw.
Ñëpp a dem retraite. Ñoom ñëpp a dem retraite. Ñoom grand Abou Dieye nga fa woon ñëpp, ñoom Mayacine Mar, le directeur technique national. L'école a formé même un premier ministre. Te incha Allahu taala, ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, l'école va former un président de la République.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, sunu loxo nañ ci dugal. Léegi dara dootul sunu ittee lu dul école bi.
Noonu la.
Ku nu ci fekk si baax na, ku nu ci fekk si wul, lii nu nekk dinañ ci nekk ba ñun ñi ci nekk dinañ ci nekk ba lu nu ci fekk fekk nu ci. Woowuñu kenn. Ku ko dégg war a ñëw. Xam nga ne lii am na ñoo xam ne ump leen. Am na ñoo xam ne ump leen wu ne école de toll na foo xam ne fu ñoom dara boobu ñaay jógee, ñoom Tassirou Diallo jóg, ah, le colonel Amdi Moustapha Fall, le colonel Sankoum Fati, Bourkhane Wade, Sayer Sarr, ñëpp daal di jóg, daal di taxaw ëlbatiku jublu ci école bi. Ñoom Pape Anne bi nekkoon compagnie sucrière, jàngee ci école boobu, nekk ay promo, ndaxte Pikine ñu ngi ko sanc en 51, 52, 53 nu commencé. Kon am na ñoo xam ne suñ ma nee yëgunu ko, waaye day yéen ñëpp yëg ngeen ko. Yéen xam ngeen ne école 2 toll na fii mu toll. Léegi nag jeex, léegi yar boobu nan wax.
Ci wax incha Allah.
Non, dinaa ko wax feneen, am naa fu ma ko waxee. Am naa fu ma ko waxee. Jamais am naa fu ma ko waxee. Ñu ne nag yaru tey bi ak yaru démb bi moom nañuy laaj. Yaru tey bi kan la gënal? Yaru démb bi ñan la gënal? Ñi ànd ak man, ñi ànd ak man, ñi ànd ak man, nga xam ne démb ak bërki démb am na lu daan xew loo xam ne daan nañ ko faj ba mu ne kooc sotti, te police du jóg, gendarmerie du jóg. Te tey su ma ko defoon tey gendarmerie jóg. Sama njaboot gune yii muy ñoom ñii tey su ma doxoon ba surprendre ci kenn, bett ci kenn, li may njëkk a laaj mooy kaani laay njëkk a laaj. Su ma indilee kaani ma kaani leen. Barke borom Tuubaa Mbàkke ma kaani leen.
Kaani déet déet yow.
Billaahi wallaahi wa dara Waaw yéen.
njabootam ci nga bokk. Ci la moom moom lay Ah moom
Dama ne ku ma ci dox loolu laa gisoon démb. Dama ne ku ma ci dox ba bett la ngay toggantu ak suuf, wala ngay nekk ci oto yu yàgg yi, wala nga nekk ci ginnaaw néegu xar yi, wala nga nekk dara ba ma dox ba ni yërëb sa kaw, surprendre la ci loo xam ne waruma laa surprendre. Su keroogee dinaa la kaani. Barke borom Tuubaa Mbàkke ma kaani la.
Waaw, déglu rek, waaw, déglu rek papa. Mbaa yëg nga dara?
Wallaahi barke borom Tuubaa ma kaani la. Te tey su ma kaanee kenn yóbbu ma police.
Ba batu nga ne yow kaani gi.
Koo fi kaani.
Waaw. Nangu naa waaw.
Waaye yow kaani pour Kaani kay ci togg lañ ko xam papa.
Waaw, fii mu ne. Waaye dama ne gis naa Mais li ma wax, dama ne gis naa ko nu yow kay nangu naa.
Kaani ci yaram.
Seen façon yar boobu nag moo
Léegi nag dégg nga li mu wax, nee na ku ma fi kaani, nee na ku ma fi kaani ñu yóbbu ma police.
Les enfants yow.
Dañ lay yóbbu tëj la kay.
Waaw, loolu am na, waaw.
Dañ lay yóbbu tëj la.
Waaw, mooy li ma wax gone gi démb.
Parce que loolu
Tu n'oses pas éduquer en tant qu'enseignant, il n'ose pas éduquer en tant qu'enseignant.
torture la, du éducation. Loolu torture la, du éducation.
Su édu waaw, su éduquer ñu yóbbu ko.
Loolu ça n'a rien à voir ak Loolu moom ça n'a rien à voir ak éducation, père.
Su éduquer ñu yóbbu ko tëj ko. Ah, éducation la.
Waaw, déglu ma.
Jóguma foofu tey, jóguma foofu.
Waaw, déglu ma.
Corriger te duñu torturer.
Waaw, gune gi bi mu waxee démb, dama ko ne d'accord, vous êtes enseignant, vous kii, vous enseignez.
Léegi yow kaani bi fan nga koy def sax déjà pour.
Dam dinaa la kaani ci fi ma la bett, barke borom Tuubaa. Mais loolu laa doon gis démb ak bërki démb.
Astafurlah.
Dinaa la xamal ñaari mbir.
Su waay, man bul ma xamal dara.
Torture la nekk di def.
Li ma la wax, dama ne loolu laay def man.
Dëbb ko.
Mais
Loolu kay, loolu laa la wax.
Yàlla bu mu nekk kaani sadam.
Maa ngi ñëwaat.
Woowal procureur.
Mais Mais c'est dangereux.
Dama ne waxal procureur. Et président Macky Sall, waxal procureur mu ñëw jël si ma.
Mais yow da ngay Mais yow
Dama ne ba léegi sama njaboot ku ma ci surprendre.
Sophie kii torture lay def.
Na ko sama maam ya daan fajee démb.
Ça n'a rien à voir éducation.
Mais dama may déglu ma wax ak ñii.
Torturer les gens.
Surprendre bi na la wóor, na la leer na li ko jàpp loolu la de, bul
Dama ne lii ma la wax, xaw ma si.
Chicotte ne fi. Kaata ne fi.
Xaw Kaataw ma.
Koŋ ne fi. Nga ne da ngay kaani.
Ni ko samay maam yi daan fajee.
Quelle violence.
Woo ko yedd ko. Boo demee papa koy def wala yaayam.
Su ma la dee Waxal ma président Macky, yow la ginnaaw nangu leen wax ne leen président Macky na wax procureur mu ñëw yóbbu ma.
Autosaisir.
Waaw, mu ñëw yóbbu ma.
Déclaration bi nga def.
Waaw, mu ñëw yóbbu ma.
Procureur woo.
Waaw, ne na dama woo yóbbu ma.
Pare nga.
So nii laa koy waxee ma ba dara jëy borom sama sët bu ma surprendre wala sama doom ju ma surprendre ma yot la fekk na ci nekk sa dul noonu, su ma la dul kaani, Yàlla bu ma gisanteeg
Boo ko bàyyiwul nañ la
Ci république bi, ci république bi.
borom
Ay waay, damay gaañu.
Non, non, ñii
Ma utal ko ay avocat ànd ak moom.
Dieye.
Ci république.
Maa ngi ñëw, Marius. Dieye, ñu bàyyi la nga
Ñu xam lépp dëgg dëgg la.
Laa ilaaha illallaah, barke borom Tuubaa.
Ma utal ko avocat ànd ak moom nga
Waaw, nga dem, waaw, ci jamono ji, waaw, mooy moderne bi, waaw, moderne bi, waaw, ngeen yóbbu ma. Mais am na de ay kilifa def nan ko de.
Éducation, modernité bi la ñu bëgg xool ak ñoom papa ni ñu daan defee.
Waaw.
Moo gën a baax Yi instant bii nii.
Noonu nan daan defee de. Nu bett la ngay góor, ñu yeew sa mbuñu ko, Wut caas, jàpp sa mbuñu ko, xëcc sa mbuñu ko ba mbuñu ko mi génn, ñu laxas ci caas, yeew ko ba mu dëgër.
day dëgër lool.
Yow kii ñaaru bango.
Ne la Bango ci la.
Parce que yi nga wax papa dëgër na de.
Mënoo jaar ci leneen kii.
Barbarie bi, est-ce que ba
Waaw, barbarie, waaw, léegi dégg ngeen de, nee na barbarie la.
Civilisation.
Wallaahi am yow ubbil téléphone yi am na.
Léegi papa, meel sa nawle bu ñëw tamit.
Ah, vraiment.
Ayca Dieye.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Waxuma ak moom. Waaw.
Merci beaucoup, madame Diallo. Man effectivement, su ma déggee papa mu sa papa mu introduire.
Waaw.
Damay choqué sax. Très sincèrement.
Ah oui, ah oui.
D'abord, je voudrais faire une précision. Parce que dama ko dégg sànq ci introduction mu wax responsabilité wayjur ci yee ak njabootam pour ñu julli fajar. Mu dugal ko ci tradition.
Waaw.
Loolu du tradition, loolu diine la.
Ba sama yoon.
Loolu du tradition, diine la.
Waaw, lii ma la wax diine mënu koo
Te dinaa la wax lan moo tax ma appesantiru ci diine jooju ngay wax. Ça c'est de un. Deuxièmement, ma dégg sànq ci introduction, parce que introduction bi rek dafa daal di tëj débat bi ah.
Man ci man ngeen di ressourcé, su ma introduire da ngeen di daanu. Gis nga barki dem waa suba teel bi nu toogee, dama ne tekk ëffal leen ba na introduire doonoo réer.
S'il vous plaît.
Doonoo réer.
S'il vous plaît.
Man ci man ngeen di inspiré woo pour jël piste.